دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا. دعوني أناجي مولا جليلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki tedd yi, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jéggulu suñu mbooleemi rëcc-rëcc, yañ ci yëg ak yañ ci yëgul, ya ca nëbbu ak ya ca feeñ, ya ci aju ci wax ak ya ci aju ci jëf yépp rek, ñi ngi ànd di ko jéggulu moom suñu Boroom tabaraka wa taala, mu baax, mu bari yërmande, mi nga xam ni, dégg nga, ab wooteem ci ñun ngir ñu fëx jëm ci moom di ko jéggulu suñu rëcc-rëcc, woote boobu day gën di bees saa su nekk, mi ngi noonu. Moo tax Boroom bi waxoon ne rek yad'uukum, ma nga leen di woo moom saa su nekk. Gis nga, yad'uukum, waxu sa daakum, woo na leen ba pare, déedéet, waaye yad'uukum, woote bi moom ma ngay bees saa su ne, ma ngay yees saa su nekk. Mu mel ni nit ki dafa laaj, waa lan moo tax Borom bi di ñu woo? Mu ne li yaxfira lakum min dunubikum. Li tax mu leen di woo mooy ngir mu setal leen ba ngeen set wicc ci seeni rëcc-rëcc. Mu mel ni nit ki dafa laaj, lan moo tax Borom bi bëgg ñoo setal ci suñu rëcc-rëcc? Mu ne yuridu an yatuuba alaykum. Li tax mooy loolu mooy daa bëgg ngeen set wicc, nekk ñoo xamante ne ñi da ngeen di set wicc, mi ngi. Mu mel nit ki dane waa lan tax Borom bi bëgg ñu set wicc? Mu ne la ndax kat dee kat day bette, dee day bett te day ñëw ci mu ngi suñu kanam. Te li ma bëgg mooy bu ngeen may wuyu si, bu ngeen ñëwee, bu ngeen may wuyu si, ngeen nekk ñoo xamante ne ñi da ngeen di set wicc, da ngeen di laab. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala, dégg nga, ab wooteem ci ñun ngir ñu fax jëm ci moom, jéggalu ko suñu rëcc rëcc, woote boobu day gën di yees saa su ne. Moo tax ñu ngi fax di jëm ci moom di ko jéggalu suñu mbooleemu rëcc rëcc, mi ngi noonu. Ñu ngi koy ñaan itam mu defal ñu Alquranul Karim, mu nekk la nga xam ne mooy dundal suñuy xol, waaye itam nekk la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la nga xam ne mooy jàpp ci suñu loxo, dégg nga, di ñu jëmale ci fi nga xamante ne fa la suñu Borom tabaraka wa taala bëgg ñu jëm fa, mi ngi noonu. Di ko ñaan itam mu julli te sëlmalal suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaam alayhi, yonent bu màgg bu tedd boobu nga xam ne kenn ku nekk amel na ko njukkal, moo xam ku ko gëm la, moo xam ku ko gëmul, ndax yonent boobu moom moo tëj buntu, dégg nga, wàcc mbugal yi, mbugal yi wàcc, malaaka yi yuuxu, nit ñi congelé, dégg nga, malaaka yi ñëw di yëkkati suuf ba ca kaw, dóor ci suuf ak suuf yi xar, nit ña di ca duggoog, asamaan si taw ay xalak, yooyu yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xamante ne kii moo fi jële lool, moom moo tëj buntu boobu. Moo tax kenn ku nekk ci nit ñi amel na ko njukkal moom yonent bu màgg tedd boobu, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mi ngi noonu. Kon yonent boobu ci ngi ñaan Yàlla jullit sëlmalal ñu ci moom ak i saxaabam ak képp koo xamante ne kii topp na ci seen yoon di ci jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw, mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellu si nañ ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ne ni ñu ko doon amal, jagleel ko lenn ci ñaan yi nga xamante ne dafa ñëw ci Alquran, mais ñaan yi nga xamante ne yi dafa ànd ak résultat, maanaam ñaan yi dafa ñëw ànd ak seeni résultat. Mu mel ni ci jotaay bu njëkk ba jëloon nañ ñaan goo xamante ne day andi, day yokk wërsëg, di guddal fan, muy rabbi ighfir li wa li waliday wala rabbana ighfir li wa li waliday. Indi woon nañu itam ñaan goo xamante ne kii dalay fanqal, dalay dàqal, mu ngoog, muy xasbunallahu wa ni'mal wakil, xamante ne contre attaque bu garaaw la, dalay aar ci ay liggéey ak yu kenn xamul, mi ngi noonu. Joxoon nañ la itam ñaan goo xamante ne kii, dégg nga, pour ku ñuy noggutu la, koo xamante ne kii daa am ku la not, di la teg la pression, bëgg laa noggutu, nga sentir ni yow mi kat ku néew doole nga, kii moo la ëpp doole, dégg nga, muy rabbi anni maglubun fantasir. Waxoon nañu itam ñaanuk célibataire boo xamante ne bii daa bëgg soxna wala daa bëgg borom kër, wala koo xamante ne kii amul liggéey bëgg liggéey, muy rabbi la tadarni, muy rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Waxoon nañu itam ñaan koo xam ne kii, dégg nga, nit koo xam daa am lu muy yëg ci yaramam ci ay feebar ak yu demee ni ki noonu, muy rabbi anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Gisoon nañu itam ñaanu stress ak njàqareeg yu kenn xamul, muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Gisoon nañ aussi, dégg nga, ñaanu koo xamante ne kii dafa tële am, dafa tëye am doom, muy rabbi la tadarni farda wa anta xayrul warithin, mi ngi noonu. Kon ak ñaanu koo xamante ne kii daa am ku taxaw jàkkaarloo yow, daal lay tëkku ni la yow dinaa la liggéey, dinaa la def nangam, yow di nga xam ne ma kada wa kada, muy ñaanu wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ñaan yi yëpp kon jiitu woon na benn bu nekk, waxoon nañ la résultat ba, mi ngi noonu. Kon tey dañuy ñëw jox la geneen ñaan goo xamante ne gi, dégg nga, Borom bi tabaraka wa taala junj nañu ni ñii biñ ko waxee, ñi ko wax biñ ko waxee, Yàlla ne jox naa leen yoolu àdduna ak yoolu àllaaxira. Te yoolu àdduna ak yoolu àllaaxira, yoolu àllaaxira mooy lan? Mooy fii ci àdduna da nga fi dund, nekkee fi noos ni ko Yàlla bëgge, dëgg-dëgg noos mooy loolu.
Ni ko Yàlla bëggee, say mbir lépp day yomb, tabaarkalla. Doo ne ci ay jafe-jafe, doo am ay problème. Waaw, mi ngi noonu. Jafe-jafe joo dugg, borom bi wutal la génn waay boo génne ma, mu ngoog. Dégg nga? Te ëllëg yawmal qiyaama, Yàlla dina la jox yoolu àllaaxira, te yoolu àllaaxira bu ñu ko xele mooy àjjana. Te nit ki bu dee biir bàmmeelam, Yàlla dina ko fa defal yool muy noos foofa. Bu demee ba ëllëg Yàlla dekkal nit ñi di leen fay itam, dégg nga, Yàlla dugal ko àjjana mu nekk fa noos. Kon nit ki nga xamante ne bëgg ngaa noos fii ci àdduna, te noos googu ci àdduna, noos àdduna ak àllaaxira, yow yaa ngi koy ñaan lu bari. Te borom bi tagg na ñiy ñaan loolu, ñiy ñaan Yàlla may leen ñu noos fii ci àdduna, noos àllaaxira. Ñooñu borom bi tagg na leen. Mooy ñan? Mu ne: wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana. Borom bi na leen jox fii ci àdduna nag, nañu noos fii ni fi borom bi bëgg ñu nekkee fi. Nañ fi noos, noos gi Yàlla bëgg. Waaw, mu ngoog. Parce que Yàlla bëggul ñu nekk fi di stressé woo, am ay problème ak yu kenn xamul. Déedéet, moo tax mu organiser lépp rek. Tey jii problème yi ñu am ci dëkk bi yëpp, jafe-jafe yeeg ñi bëgg faju duñ mën a fajoog, ñi bëgg fu ñu dëkk duñ mën a am fu ñu dëkk, ak ñi bëgg soxna duñ am luñ takkeek nangam ak nangam, loolu lépp wàcc yoon bi nga xamante ne moom lañ suñu borom tabaraka wa taala tracé, loolu la rek. Waaw, mi ngi noonu. Kon ñaan gi nga xamante ne gi Yàlla nee na ñooña bañ ko ñaanee, jox naa leen yiw àdduna ak yiw àllaaxira, mooy ñaan gi. Mu ne nag, dégg nga, rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Gaa yi bi ñaanee loolu, borom bi nag, fa aataahum allahu thawaba addunya wa xusna thawabi alaxira. Waaw, mu wax kooku borom bee ko wax, loolu alquran la. Waaw, alquran. Kon ñaan gaa ngi noonu, yow mi bëgg Yàlla jox la yiwu àdduna, jox la itam yiwu àllaaxira. Xam nga gaa yi ñi dem di wax, gaa yi naan defal leen ma, ñaanal, doo dégg mukk koo ci ne defal ñaanal ma am ak kër àjjana, déedéet. Li muy ñaan rek mooy, li muy ñaan lu mooy lu aju fii ci àdduna kese. Kon nag yow mi bëgg Yàlla jox la fii ci àdduna, jox la àllaaxira, bari looy ñaan ñaan gi, te mooy rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Te mooy yow ñaan nga Yàlla setal la wicc, yaa ngay def istigfaar, istigfaar kooku day yokk wërsëg, day yokk wërsëg. Dégg nga, nu mu tuddati, yaa ngay ñaan Yàlla itam mu jéggal la say rëcc-rëcc, ndax yenn saa yi nit ki Yàlla jox la xéewal, nga ne ca di noos ba ëppal ca, suñ borom tabaraka wa taala jéppi la, jéppi la ba, dégg nga, wërsëg woowu mu wàññi ko, mu dootoo fi noosati nag léegi. Mooy wa israfana fi amrina. Waaye itam nag wa thabbit aqdamana, nga nit ki sax ci ay principe am, wansurna ala alqawmi alkafirin, borom bi dimbali ko ci lépp loo xamante ne da koy perturber, dégg nga, di ko jële ci yoon bi nga xam ca la suñu borom tabaraka wa taala bëgg mu. Kon vidéo bi mu mel ni mi ngi bëgg a gudd, waaye daal ñaan gaa ngi noonu, yow mi bëgg Yàlla jox la yoolu àdduna ak yoolu àllaaxira, taqol ñaan gi di ko ñaan: rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Kon ñu tegani foofu suñu baaraam, incha Allah taala, ba beneen jotaay. Kon tey nekkoon juróom-ñeenteelu jotaay bi, incha Allah, ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko jagleeloon ñaan yi ñu Yàlla jox ci Alquranul Karim, te ñu ànd ak seen résultat. Kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallim, ila liqa'in
وجل جلالا يشمل البر والبحر. لك الحمد حمدا من قديم وحادث.